Man maay Awa Ba, di yaayu Mamadou Ndiaye, ñu koy woowee Vieux Ndiaye. Waaw, moom bëggoon na ay affaire jàng nag, jàngoon na ba am bac, te affaire études yi nii day génnee ay documents di lire ak yooyu. Ku bëggoon jàng la, da doon lire bu baax a baax, waaye it da doon kaf di foo di ree, léeg-léeg sax da doon fecc wala muy léeb, ñu ñëpp ñuy reetaan. Ku bëggoon nag, bëggoon na waat lekk yu neex moom, lekk yu neex, surtout bu mu nekkee Maroc danaan dama foofu soow dafa bari, day naan soow raisin, day lekk ba suur, day kaf di foo di ree daal, amul woon benn problème wax dëgg Yàlla. Ndax mooy taaw, moom rakkam yi dañuy kaf di foo di ree. Xam nga lan moo koy merloo? Mooy fiir góor di leen seet si, loolu dong nga ko doon merloo. Mais su dul loolu mooy toog bu fi nekkee day léeb di kaf di foo di ree ñun ñëpp. Léeg-léeg sax dañ doon wax ne ah yéen de moom comme ay morom, man ak moom comme ay morom. Moom du ma wax sax yaay, moom Awa la may wax, parce que bu muy judd boobu daanaka man xale laa. Waaw, comme ay morom dañuy kaf di foo di ree. Waaw, am na ñetti rakk yu jigéen ak benn góor, mooy ku ndaw ki. Waaw, moom amul woon wax dëgg Yàlla benn problème. Moom rêve am yëpp dem liggéey jàppale ma, loolu moo nekkoon xalaatam, ndax bëggul woon man may xalaat dara wala may sonn wala ay rakkam di uti leneen loo xamante ne ni jaarale wuñ ko ci yoon. Loolu la doon xalaat, parce que ay rakk yu jigéen rek la yore, rakkam bu góor xale la, ba muy dem boobu lu ndaw la. Waaw, mu ngi doog a am 15 ans. Parce que moom bu mu nekkee xale ba léegi ay magu papam ak ay mbokkam dañ ko doon wax ne dañ koy jàppale, soo amee BFEM ñu yóbbu ko, yóbbuwuñ ko, bu amee bac pour ñu yóbbu ko, yóbbuwuñ ko. Loolu nag nekk ci xelam ba mu màggaale lool, gisul woon dara bu amee bac pour mu mën a dem tukki, te amul formation boo xamante ni bu dëgër la pour mu mën koo jàppale, mu mën see teel a génn pour jàppale ma. Loolu moo ko poussé, ndax ba muy dem sax man dama ko ne woon na toog fii rek jàng ndànk-ndànk, mais dafa ne moom comme situation yi demee na ni moom day dem. Léegi su demee mu jàng foofu, mais bu mu demee it mënta jàng parce que fu ma bàyyi la day dem uti pour mën maa jàppale, jàppale ay rakkam. Looloo tax mu génnoon fii dem Maroc. Avant loolu it nag demoon na Espagne, ñu téye woon ko. Bañ ko téyee une semaine la ma woo ne ma man de maa ngi Espagne waaye dama yóbbaale samay këyit. Bu ma yóbbaalee samay këyit ñu gis ko, dañ maa refoulé waat, mu delluwaat Maroc. Mais ñi mu àndaloon ñooñu moom fa la ñu des parce que gisuñu seen këyit, xamuñu fu ñu dëkk, ñoom fa la ñu des. Après mu ñibbisiwaat, bu mu ñibbisee Maroc mun na toog fa lu yàgg, mu ñëwaat fii Sénégal. Bu mu ñëwaatee, bu mu delloo dafa ne moom corona bi bu paasee day tukkiwaat, waaye par avion la, ndax bale paase bu mu njëkkee tukki dafa ne par avion la, leeru ma nag, dégg nga. Mu ne waat bu corona bi jeexee wàññeeku day tukkiwaat par avion, loolu la ma waxoon ba sama xel dal. Après dafa bàyyi liggéey bi nekk ci commerce boppam, di dem Mauritanie, entre Mauritanie ak Maroc, di dem ak a ñëw. Waaw, ba le 28 bi it bu ñuy tàggu dafa ne woon moom ay bagages am la demoon jëli. Waaw, bu mu demee nag bu ñu tàggoo le 28 bi boobu lañ ko gëj a gis. Dafa ne woon ay bagages am moo am problème, moom lay dem di lijjanti ji. Waaw, léegi nag man nag xaw ma ndax ay bagages la jëli wala jëliwul ay bagages, ndax xale yi bu ñuy def dara duñ la leeral, surtout tukki di dem di tukki loo xam te yoon bi légal it duñ la ci wax dara lu leer. Waaw, ñun daal boobu lañ ko gëj a dégg. Demoon naa si affaire étrangère, léegi bu ma bindee lettre dama ko faa yóbbu, li ci war yëpp ma def ko. Bu ma ko fa yóbboo it lettre bi dafaa tege, ñu ne dinañ ko envoyé. Waaw, depuis boobu ba léegi nag dégguma ci benn résultat. Xanaa metti rek, metti, ndax Mamadou Ndiaye moo ma doon fayal location, di ma joxal, di ma jox dépense, di ma jox xaalis, may régler kii waxale yi yëpp moo ko doon def. Saa yu liggéey weer bu dee daf may envoyé. Waaw, metti rek. Bu ñu amee ku ñu ci jàppale, ndax moom ma doon jàppale. Ay rakk yu jigéen la fa yore ak benn rakk bu góor bu ndaw. Waaw.
Rakkam bu góor bu ndaw bi moom day football, te bu ma amoon ku ko jàppale sax si formation bi dina baax. Waaw, toujours loolu laay wax, suñ ko mënoon a jël yóbbu ko fële Europe pour mu def formation sax mu tane, ndax ma am ku ma jàppale ëllëg. Waaw, parce que fii amoo kenn ku la jàppale,